Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bërki démb ba tey yéen a ngi gis vidéo yuy circuler ci internet, ay ndaw yoo xam ne yii ndaw yi réew mi lañ di rang ci benn bërëb boo xam ne bii nee ñu ku ñuy wax Joojo. Am na ñu wax sax ne Maam Jaara mooy turam, waaye Joojo moo siiw defe naa. Moo fa woote woon di joxe liggéey. Rang ba jéggi na dayoo, jéggi dayoo goo xam ne gii la nga fay seen su fekkee ne am nga xol, sam xel day dem ci woyu xaar may ma jaaga. Xale yi, ku leen juróon yërëm leen, ku leen juróon yërëm leen. Ils sont dans le désarroi ndax liggéey yoo xam ne yii daanaka salaire yi du dara. Boobu mooy d'abord li ñu war a jëkk a wax, mooy niveau salaire yi. Ñu àgg ci réew moo xam ne ndaw ñi tey jii koo ci ne kaay 10,000 ngi mu daw ba fattu. Ñu ne faf nag 10,000 yooyu sax gisuñu ko. Agent ASP yi ñu waxaale ko, agent ASP yi ba may koy mujj a xam de, ginnaaw bi dégg naa yokk na ko 10,000 sax fay nañ leen ko fii ci seen njàlbeenu mbir. Ginnaaw bi yokk nañ ko, su fekkee ne weesuwul 150 000 francs, mooy ñu ngi ci situation bu metti, bu metti, bu jéggi dayoo. Ña ca tane xëy na mooy ña nekk ci seen kër ndey ak seen kër baay, wala ñu nekk seen kër mag, wala boog nga xam ne daal ci gàttal location waru leen. Waaye ku ci location war, yaa ngi ci toroxtànge. Boo génnee 10,000 ya location, génnee 3,000 ya ndox, génnee 3,000 ya courant, génnee li ngay utiliser ci téléphone, bu dee da ngay liggéey, su fekkee ne sori na da ngay jël transport wala nga am moto Jakarta di ca def essence, boo calculer ba daaneel doo dese 10,000 yoo xam ne yi ci nga war a dund, yow ak sa soxna ak sa doom, lu mu bon bon. Kon xalaatoo sax di ci may sa yaay wala nga ciy def leneen. Ci 30,000 nag laa wax de, te ragal naa ne àggu fa. Kon ñooñu bu ñu nekkee cim réew, ay ndaw di fa dund lu mel noonu, réew moomu loolu moom la ñuy mën a comprendre de réew moomu ñooñu ndaw yi ñu di génn réew mi parce que amatuñu perspective, gisatuñu ci seen kanam lu wóor. Te lii li ñu ko tal, li ñu ko yóbbee mooy 60 at yi passé, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tegoon ci seen loxo réew mi, bés bu ne ma wax ko, répété ko, yoral nañu àq ju rëy, àq ju jéggi dayoo. Jam nañ ci suñu xol yi ba jam-jam yi fi mu ne mënatu la wér. Ay milliards nga jël ko leb ko ci turu askan, ko saax-saaxee di ci def lu la neex, ñu toog di la seetaan. Macky Sall jabaram di milliardaire, moo gën a jege, moom lay tudd. Ay doomam di milliardaire, doomam jàng na ba wàcc, ay doomam sax mësu leen a dégg ñu ne fee la ñuy liggéeyee. Ñu jëli milliard jox leen. Noonu la Ablaye Wade defoon ak Sindiély, jox ko Fesman. Noonu la Ablaye Wade defoon ak Karim Wade, jox ko ANOCI, moom la tëgg, moom la tàmbalee tëgg ga ak Ablaye Wade, Ablaye Balde. Doomu baadoole yi di ndóol, bu ñu xëyee suba liggéey fu ñu ne boo fa ñëwee am 5,000 nga daw dem. Ñoo tax lu bari ci ay ndëgg sërëx ñu koy lalal xale yi ci kaay leen liggéey, ndeke lañ leen di bëgg a liggéeyloo du ngëneel. Nga seen rang boo xam ne bii bu jéggi dayoo, image bu mel noonu, xawma ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi am nañ ci conscience wala amuñu ko ci, waaye du image bu dal xel de, te it du image buy ragg seenub der, ndax nag ñoo fi nekk tey, te nag état continuité la. Li ngeen fi fekk lu mu bon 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 bon, yéen seen responsabilité da ciy dugg.
Kenn mënta wax nag lii laa fi fekk, lii fi xewoon, li fi xewoon xam nañ ko ñun. Moom laa leen wax léegi, 60 atub yàq. Waaye du ragg seenub der de, du ragg seenub der, parce que image yu mel noonu ci yoon sax, yéen da ngeen a waroon a fexe ba yu mel noonu bañ a amati, ñuy def sax inscription en ligne, mu gën a am sutura. Waaye ay junni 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 xale daje ci benn bërëb, koo xam ni kii nee ñu 20 nit la soxla woon, wala yaasu billah, 20, 20, ay junni ñëw, ay junni junni ñëw. Moom laay wax ca lettre Marème Faye Sall ya. Lettre ya ñoom dof nañu ba génnee ko, wane ko. Loolu mooy réew mi ndóol na, parce que loolu ngeen jot ci lettre bu ay millions yi lettre moo leen di xamal ne nit ñi sonn nañu. Kon chômage bi mi ngi fi, yàgg na fi nag, waaye ba tey jógu fi te changé gul itam. Ndax man boog laa wax, man déggaguma emploi. Ku ko déggit nag baaxee ma ko, ku koy xamit fuñ ko defit ci loo xam ne état ko def, xaw ma ko. Li ñu waroon a def mooy dimbali petite et moyenne entreprise yi, ñoom au moins ñu mën a créer ay benn benn, donte day ku ci day jël 10, kii jël 20, kii jël 30, kii jël 50 au moins. Mais petite et moyenne entreprise yëpp fi mu ne nii ñu ngi seeni oom a ngi ci suuf, tal nañu leneen lu dul di embauché ci. Li may wax nag lu ma xam lu leer la, ndax dama am ñu ci bokk, ñoom ñëpp ci tëj la ñu nekk fi mu ne. Kon image yu mel noonu, état sax pour bañ a pour suturaal boppam dafa waroon ne def leen ko en ligne, ndax su boobaa kenn du xam lay xew dëgg. Waaye façon bii ñu dajee barki démb ci bërëbu joojo boobu, loolu de moom addina bu tukki la, addina bu tukki la. Jóg mosu fee bu njëkk bi it nag am na yeneen yu jiitu woon yoo xam ne noonu la doon demee ci jamonoy Macky Sall ak jamonoy Ablaye Wade. Ndaw ñaa ngi fii ci réew mi nekk ci situation bu ànd ak njàqare. Looloo waral dem bii ci gaal yi, dem bii ci gaal yi ñuy dem, looloo ko waral. Pexe muñ leen tegal muy tekki génn réew mi rek, ndaw ñi bëgg nañ ko. Kon loolu nag nguur gi nañ ci jëlaat seeni matukaay ci wàllu créer emploi, dimbali petite et moyenne entreprise yi, créer waat ay industrie yoo xam ne yii mën nañ faa jël ay gune. Loolu moom moo war a doon seen mission bu jëkk bu jëkk. Su boobaa ndaw ñi mën a for dara dem suturaal seen bopp. Dana am yeneeni impact ci wàllu nekkinu ndaw ñi ci mbedd mi, xale yeeg loolu lépp. Waaye bu fekkee ne nag loolu amagul moom, lu mel nii rek la ñuy faral di gis. Te nag du image bu rafet ci réew de, du image bu rafet, du image bu dal xel, du image bu yaakaaru, du image buy ragg seenub der tamit. Xaw ma xam ngeenam xamu leen. Suñu ñaareelu tomb waxtaan muy xale boobu nga xam ne moom lañ doon waxtaanee démb. Nee ñu dañu ko dàq ci école bu ñuy wax Jules Sagna. Wax naa leen ca la ma ca jotoon a def ba dem ba ca woote ca école ba, ba am ku ma fa jot ba wax ca ak moom. La ma ca waxoon it ci sama daaneelu waxtaan mooy di ko ñaanul njëggal comme ni ko way juróom yi doon ñaane. Fekk na boobu nag man ma seetaan seen vidéo, ñoom xale yi, moom xale bi ak i moroomam. Fekk na boobu it ma déglu yaayam wax ak keneen koo xam ne ki xaw ma nijaayam la, xaw ma lu mu doon ci moom, ñu wax ba daaneel. Fekk na it ma déglu nag ka nga xam ne moo nekk ca école ba, waaye joxuma dëgg-dëgg information ya. Ci guddi gi ma gis benn vidéo boo xam ne bii xale yi la ñu wax ne ñoom ñoo nekk ca biir école ba, moom la ñu wone di saccage, di toj, di yàq. Waaye yemuñ ca, ña ngay génne ci seen gémmiñ ya loo xam ne weñ wu ca tag dee. Yaayu xale bu góor bi nee na doomam fekkewul woon loolu keroog. Ñeneen ñi de dégguma seeni wayjur génn wax, ndax nag coow li dégg naa ñu ne li muy bari bari, xale bi dàquñu ko moom dong, moom ak moroomam lañu dàqandoo. Ñooñee ana seeni wayjur? Lu tax waxuñu? Lu tax way juru xale yooye waxuñu? Yow say seen moom mi coon ay wayjuram di wax.
Ñoo bokk problème bi. Kon sooy wax sax, jàpp naa ne nag sax li ñu waroon a wax mooy ñaanal ñëpp, waaye ñaanal sa doom dong it nag dafay xaw a xajam ci xel, comme ay moroomam la àndandooloon di ko def. La ma dégg ñu koy wax nag moom ak la ma seen ñu koy def moom ca vidéo ba, ku ko def ci école buñ la dàqee, dàq ba tegu na ci yoon, dàq ba tegu na ci yoon. Ndax nag façon boobu du façon bu yiw, du façon bu ànd ak yar, du àndul ak i teggin. Ñiy jàngale ak administration beeg ñépp ay jaboot lañu. Loolu ku ne xam na ko. Xam nañu itamit dàq doom ni mu mel. Xam nañu itamit avenir u xale la ci ëmb yépp. Waxoon naa leen démb ne leen du benn nit, du ñaar, du ñett ñooy statuer. Mbooloo ñooy toog xalaat ci, seet ko, seetantal ko, xool gravité fait yi. Biñ ko seetee, seetantal ko, conseil de discipline bi wax ne dañ leen di dàq. Li ma gis ci vidéo démb bi moom doy na ci raison, doy na ci raison. Ya ci aju yeneen yi nag, muy xale bi jirim laak mën naa jàng ak yooyu yëpp, ay circonstances atténuantes lañ koy mën a tuddee. Waaye nag du tee ñuy waxante dëgg, ndax ña doon génnee vidéo bii xale bi doon waxee, wane ne fii kat li mu fi wax dara garaawul, d'accord naa ko, man ànd naa ci te wax naa leen ko démb. Waaye bi ma gisee beneen vidéo bi, ma ne ñi de gorewuñu, waroon nañoo génnee ñaari vidéo yi, ndax xam nañ ne ñaar am na. Beneen vidéo baa ngi ci TikTok. Kon ba ngeen di wane, waroon ngeen a wane vidéo bi xale yi di saaga ak di def ay njaaxum. Loolu ngeen waroon def. Il faut être honnête. Waxoon naa ko démb ci sama vidéo aussi ne Sénégalais yi ñu ci bare dañoo tàmm booy layoog ñoom, lu la këpp ci jànk gi rek la ñuy def, waaye duñu wax lu la ragg. Boobu façon nag doxul, demul bay dox. Xale yi itam ñu yar leen ci kër yi, tàmbali seen wayjur di wax ak seeni doom. Waaye jàpp sa doom def ko maliki yow mi diin, lu ko neex def, lu ko neex wax, ba pare loolu nga yaakaar day génn ci mbedd mi mu am jàmm, day dem ci école ba yóbbu ko fa liggéeyukaay ba. Loolu it ku ko yaakaar nax nga sa bopp. Yar leen seeni doom, yar leen seen doom yi, yar leen seen doom yi. Yéen a leen jur, juruñu leen. Bakkan kenn du ci teg doom ci sa ginnaaw loxo nga koy teg. Bu jubee nga téye jar ko teg ko, bu jubul nga wut ko la ko yaral, jubbantil la ko. Waaye ay xale mënuñoo nekk ci école di saaga professeurs yi, saaga maître yi, def seeni façon, ba pare ñu ne la ginnaaw ba jàmm day am. Déedéet, mënta nekke noonu. Ñun nag ñu ngi massawu ba tey rek waa école bi ci kàddu yooyu nga xam ne moom la ñu wax. Xale bi tamit di ko ñaanal njekk. Lañ doon wax démb, loolu laa gëm ba tey. Njuumte am na, ay xale lañu, njuumte am na, parce que xale moom léeg-léeg tàngooru yaram yi dana ko yóbbu ci yenn yi. Peut-être bu ñu leen ko jéggalee, mën na doon leçon ci ñoom, doon leçon ci ñeneen ëllëg, ñu xam ni mbir mi mënta sottee noonu, kenn ku ci nekk di def lu la neex te dara du la ci fekk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.